Mbokk yi, buur a ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen ndokkeel ak fooy mën a nekk, di ñaan Yàlla sunu jotaay bi Yàlla na leen fekk ci jàmm, te lépp lu ngeen ci déggee Yàlla na doon njëriñ ci yéen. Dellusiwaat ak yéen jotaayu xam-xam. Kii ma dalal tey, dalaloon naa ko semaine bële passée biñ ne combat Reug Reug Sa Thiès du def naa des na 3 fan, di sëñ Moustapha Sène Xelkom. Xanaa sant wee ko yàq rek ci man mi sant Ngom. Sëñ Moustapha Sène góor Yàlla, ñu waxtaanee xam-xam ba Sénégal gépp bég, waxtaanee xam-xam ba diaspora bi ñëpp bég. Ci diggante bi li muy gàtt gàtt ñu jot a jëflanteeg moom, sant nañu seen borom, ndax dafa dem sax ba jaaxal leen ci gaawaayu aajo gi. Mu insisté woon ci Reug Reug. Man mi demoon naa ba tiit ne ko sëñ bi VAR am na de. Mu ne ma billaahi wallaahi tallaahi, bu la neexee nañu xaar VAR, waaye lii ma gis ci baatin, gis ko te sama borom won ma ko, mooy Reug Reug du am ndam Sa Thiès. Làmb ji nag passé na, day yell ñu dellusiwaat ak moom. Bu dee VAR rek la gars yi di xaar, VAR a ngi dellusiwaat naa tey pour jël si VAR. Sëñ Moussa Sène, ñu ngi lay nuyu, di la ziar, di la ndokkeel, di la jox sa wàccuwaay.
Aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wajal kalaami rashidan wa mursida fikrati wa qalbi arshida. Mbokku jullit yi, mbokki teel bi, maa ngi leen di nuyu wax di leen ziare. Suñu buur, maa ngi lay ziare, di amaat mbégte nag bu baax ci jokko gi nga xam ne suñu borom dogal na ko ñu ñëwaat fii, fas yéene waat waxtaanee xam-xam, waaye indi ay leeral ci mbir yi nga xam ne weesu woon na. Kon sëñ buur, maa ngi lay déglu.
Gars yi dama naan leen sëñ Moussa, boo waxee dinaan bàkkoo sax wax mu am ab sëriñ du ko bàkkoo, ndax loolu du ndam, du ndamul ñaankatu Yàlla. Wax mu am lu jàmbaare ci ñaan Yàlla, wax muy am ak ñaan Yàlla lu xaw a uute la. Waaye nag sama borom may na ko ab gis. Sëñ bi, bi ngay prédire defetu Reug Reug, insisté ci baatin, fan nga ko tegoon?
Waaye sëñ buur nag, man dafa am loo xam ne dama koy leeral. Gis nga, lépp loo xam ne dafa ñëwagut ma wax ci, dama bëgg sénégalais yi ñuy bàyyi xel samay wax. Loolu nañ ko bàyyi xel, fu leer laa ko tegoon. Ndax man li ma la wax mooy nit laa ko wax ne bari aana lu may xam te ñëwagut. Gis nga, loolu ba tax sax dama ciy taxawlu ci ñi nga xam ne dañ may def loo seet ci wàllu ñaan Yàlla. Sëñ buur, mbaa xam nga ne nit dinaa ko seetal wax ko ci mbiram loo xam ne nangami weer ci kanam du ñëw. Mais gis nga, bu ko sàgganee rek teg ci bëtam.
Ah, ku dem ba bind téere ci xam-xamu ilmul nujum ak seet ak yooyu, man sëñ Moussa, yaa ngi may bëgg a yéem.
Gis nga sëñ buur, dama ne la man lépp lu ma la wax ci làmb, wax la ko ci football, wax la ko ci politique, takk ko téere. Ndax ki may xamal du wax lu amut. Ndax defet bi moom, li ma la ci mën a leeral mooy dama ko gisoon gis gu leer, na ma ko gisoon ci diggante Modou Lo ak Ama Baldé, ba mu leen naan leen làmb ji kat du am wala bu amee dana ma jaaxal. Boobu yaakaar naa ñu bari xamuñu leen, ndax boobu des na ay nangami weer. Kon te tey jii nag ñu ñëwaat ma wax leen ni muy demee, te boobu dama koo gis-gis gu leer. Reug Reug nag dina am ay ndénkaane yu ma def ci moom, ne jug ci boppam, defaraat bu baax toogaayam.
Ci wàllu gàllaaj.
Ci wàllu gàllaaj, ndax benn yàqule ne fi mu toll. Te lii maa la ko wax.
Magam bu góor ne mënoon na fee gën a ñaaw.
Sëñ bi, gis nga Sa Thiès, xam nga lan moo ko tojal? Dem gam dem ñëwaat. Waaye gis nga, maanaam ba mu ko jàppee, bu ko ba wutoon da koy dóor ba mu tëdd. Te maa la wax lii. Fa la defet bi di gën a ñaawee. Moom nag ay ñaankatam baax nañ, ndax ñaankat yi baax moo tax mbir mi xaw a am sax lu lënt. Mais lu leer naññ la doon doon. Waaye nag Alaaji Buur, dama ciy dégg ba làmb ji jeexee ay mbir yoo xam ne daf maa xaw a métti lool. Ci diggante kilifa yoo xam ne ñëpp xam nañ leen, ñu yàgg a nekk ci làmb ji. Ku ci mel ne suñu père Begaay Mbay suñ ak père Mbay mu Ngoone Fall ak suñ Moussa Gueye ñu mel noonu. Ma leen di wax nag ne ñoom Reug Reug nañ xam ne ñooñu duñ dara ci mbir yi. La leen yàqal ñooñu xamuñu ko sax. Wallaay du caaxaan. Maanaam Reug Reug dañ ko jekko ci zahir, jekko ci baatin. Lu leer laa la wax. Yàq léppam nag. Te damaa wax ne sax moom na sant suñu borom boo ko sëriñ si xamalee ne ko dañ koo jekko. Mais waroon naa gën a ñaaw. Te lii maa la ko wax. Waaye nag li ma koy dénk mooy na ut na joxaat mag ñooñu seen wàccuwaay. Kum ci mën a dem, na dem ba ci moom, tuubal ko, jéggalu ko ngir tàngal na seen xol te defuñu ko dara. Su ko defee nag mu doog a wut ay bagage, doo ko taxawaat ci côté su ko defut, li ci kanamam mooy gën a ñaaw li mu weesu.
Su ko deful, li ci kanamam mooy gën a ñaaw li mu wees. Tey sëñ bi, xam-xam lay waxtaan tey. Lii dëggal sag mën a seet, macha Allah, Yàlla na ko Yàlla saxal. Xam-xam boo jàng la, ñu yar la ci nga xam ko. Tey téere bii tey may seen, sëñ Moussa Sène moo ko bind. Moo loon ci lu bare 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 di xeeti xam-xam yoo xam ne tey ñaankat Yàlla yi mën a bind ab téere guddi yi dañ leen a compter.
Waaye sëñ buur, loolu lu wér a wér a wér la, ndax saa su ne dama koy wax, wàllu seet ak listixaar na ci sëriñ ci bàyyi xel. Seet ak listixaar ñaari bokkul la. Listixaar buur, ku la dàq firi gént moo la dàq listixaar.
Wàllu seet, ku la gën a xam rawaxaan yi moo la dàq seet. Man samay seet jooni jooni lay doon. Gis nga seet bi ñu naan ndikki fayang, numbe fayang, jaata fayang.
Loolu sëñ ban xeet seet?
Mbaa xam nga ne ñu bari ci réew maa tax ñu xam ko.
Nga ni ndumbe fayang.
Jaata fayang.
Ah.
Seet di ñett rawaxaan yi ñu ci bëri seen seet maa tax ñu xam ko tey. Maliku Jawaas am na. Baaban baaban xeesu ndaango am na. Jakko Seex Rosin sax dañ ciy seet. Sama roos dañ ciy seet. Sëñ buur, seet balaa ngaa xam kan mooy Cheikh Moustapha, da ngay ñëw mu seetal la ba noppi. Man li may wax laay wax saa su ne, man bu ma la seetee gisuma la, demal, jërë nga may ñaan loo. Te wallaahi lu ma la wax ci seet di nga ci teg sa bët. Amul sax ma dem te ñëw. Lépp lu ma la wax ci seet di nga ci teg sa bët. Seetal naa ay nit ñoo xamante ne ba ma leen di wax ne seen sëy dana tas, ñi ngi woon ci jàmm di kafakaree, mais dama koy gis wax leen ko ñu sàgganee ko 3 weer ñu teg seen bët. Seetal.
Buñ ko dogale woon jëflante ci Yàlla.
Gis nga, daa am loo xam ne seet damay wax sénégalais yi dara ñu xam ko. Seet, man Cheikh Moustapha, bu ma la seetalee boo wax la ay sarax, génn sarax bu laajoo ñaan ñaan dul soo ko defal ci kanam tuuti, lu ma la wax ne la boo ko muy du nga ko gis, di nga ci teg sa bët. Amul sama dem te ñëw. Seet moom li may wax mooy man du ma ne kenn nangam, da ngay mos mos xam la. Képp ku ma seetloo di nga xam ba xam Cheikh Moustapha mii mën na wala mënut.
Man de engagement bi nga ci jël mooy soo ma yónnee sa xaalis ci Wave, ma seet la gisuma la, jëlal.
Amul ma dem te ñëw. Gis nga, bu ma la seetalee gisuma, transfert ba nag ma ko ñëwee laa la koy delloo ak foo mën a ne ci àddina. Ndax man li ma lay wax mooy man asraar du xaalis moo ci dugal, ndax suñu borom defal na mag tedd nga, maa ngi tedd ci zaahir, maa ngi tedd ci baatin. Ndax yaakaar naa ne man Cheikh Buur li ma formé ci ay sëriñu asraar rek, lu mu bon bon bon, lu mu gàtt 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 gàtt, mat na 100 sëriñ ñoo xam ne sama xam-xam la ñuy barkeelu, ci la ñuy jàng. Benn bi ci topp it ci wàllu ñaan Yàlla, dama ciy wax dara. Dama bëgg sëriñ si ñu xam lan mooy ñaan Yàlla. Sëñ Buur, keroog damaa wax benn wax mu indi polémique bu bari, ma wax ne ñu bari sëriñ see leen tëj, commerçant yi bari sëriñ see leen daaneel, ñu bari sëriñ see tax mënut ñoo am dara. Mbaa xam nga ne baytu musalla su xasaali bi nga xam ne juróom-ñeenti bët la, sëñ Buur, benn bët bu ko ci doomu aadama juumee, boo ko sangee nit mën na koo tëj 8 at laa la wax, 9 at yu leer nañ.
Musalasul xasali.
Benn bënt boobu rek. Te ñaata nit ñoo ne ci TikTok bii ne ay sëriñ lañ, te Sëriñ Tuubaa xam ne xamuñu dara, ay commentaire rek la ñuy dajale. Te sénégalais damaa bëgg ñu ràññee benn mbir, mooy xam sëriñ ak ñaankat.
Du benn de.
Ñaar yooyu du wute ne de.
Waaw, du benn.
Gis nga, asraar dafa am ay ponk. Bi njëkk mooy ilmul wolof, ñaareel ba ilmul adat, ñetteel ba ilmul nujoom, ñeenteel ba ilmul xawaatim, juróomeel ba ismulaal azam, juróom-benneel ba turu xuddam, juróom-benneel ba turu rawxaan, juróom-ñetteel ba turu jinne. Ñeent yi moom moo dajale asraar yii. Ku ko xamul mënoo ñaan Yàlla. Bari na sëriñ koo xamante ne saraxe bekk suukar moo tëj ay mbiram, bekk suukar.
Ndax waru ko woon a sarax.
Ndax dafa contre tabian ba mu saraxe ko mu tëj mbiram. Bari na koo xamante ne kii sangu waxtu guddi moo ko tëj.
Sangoo gàllaaj waxtu.
Waxtu guddi moo ko tëj. Moo tax nit ku ne dafa am yu yooyu daje ngir nga mën koo ñaanal. Dama koy wax saa su ne, dangay gis nit ñi ñu lay seetal, daal di ñëw rek nga xool ñu nekk nga tudd Muhammad, ñu xool miim daan na la yow xawaa nga wala naari yow. Loolu taxawul. Nit balaa ngaa xam biddiwam mbaa rawxaanam mbaa xuddamam, faaw da nga ko boole turu ndeyam. Ndax ñu tudd Moustapha ñëpp mënuñoo mokk bokk benn rawxaan. Loolu dama koy leer saa su ne.
C'est impossible.
Ndax benn ñu tudd Moustapha ñëpp, nit mën naa tudd Moustapha Sène comme yow, ngeen bokk benn tur, bokk ndey ak baay laa la wax, boola ngeen bokk benn tur, bokk seen turu ndey ak seen turu baay yëpp booloo nekk benn, te lu ngeen bokk biddiw. Ndax waxtu yee da cay feeñ, lépp da cay feeñ.
Nit ki mën ngeen bokk ndey ak baay te du ngeen bokk bidéo.
Jegewul, ndax biddiw dafa mel ni deret. Ah, yaa ngi nii, da ngay bokk ak nit ndey ak baay te doo ko mën a may deret bu feebaree.
Dëgg la, dëgg la, bokk leen groupe sanguin.
Léegi nag loolu biddiw ko gën a fort. Kon wàllu ñaan Yàlla du ay caaxaan. Beneen bi ci topp ci wàllu kayit yi, dama koy leeral ñi nga xam ne dañ may woo ci wàllu kayit di ñaan. Dama leen wax ne kenn ku ne balaa ngaa dugal woo ma. Ndax buur maa xam nga ne bare ana ko entreprise am fay mbaa commerce am daanu, fekk kam ko siqal la.
Kamu seqal.
Mbir ma.
Mbir ma.
Moo ko daaneel. Ndax benn mbaa xam nga ne ni ñuy seetee ab sëy noonu la ñuy seetee ab liggéey. Maam nit ni ngay bëggee soxna, xool seen i biddiw ba xam dëppoo na. Képp koy liggéey la ngaa war a xool ak moom noonu. Bari na ko xam ne boo leen bokkee liggéey yéen ñaar, liggéey bi ala kulli xaal day fay. Oto am na koo xam ne oto boo xam ne am na matricule boo xam ne boo ko jëndee, billaay lisi lay laaw doo ko jëriñoo.
Ci ay chiffres.
Ci ay chiffres rek. Am na numéro kër goo xam ne boo ko jëndee 100 ans 4 dimanche doo ko tabax. Ñaata nit nga gis ñu jënd kër tabax balaa ngaa yegg nga faatu? Ñaata nit nga gis ñu jënd kër yor xaalis te mënuñ caa def dara? Maanaam gis nga, dama wax ne xam-xam dafa am, nan bàyyi caaxaan yi, bàyyi làmbatu gi. Lu mu ci mën a doon nañ ko jàng-jàngin gu wér gu leer. Man Cheikh Moustapha, li may wax mooy fii ma ne weesu naa di wax lu ma xamut wala lu ma la waxut. Ndax ci li ma toog xam-xam ne gis nga téere bii ngay gis, téere bii mooy Nuurul Anwaar li ta'liimi hulubil asraar. Kii jàngul sax gone yu ndaw yi, mag ñi nga xam ne dañoo mandi ci booru asraar laay jàngal xam-xam fii.
Téere bi, sëñ buur, li ma ci indi ci xeeti xam-xam kenn xamul lu mu doon. Juróomi kimiyaaw li ñu naan kimiyaaw, xam nga kimiyaaw?
Kimiyaaw, kënsul kimiyaaw.
Kimiyaaw, juróomi kimiyaaw indi naa ko ci téere bi laa la wax. Te du téere bi dong. Maa ngi liggéeyaat beneen téere bu tudd Kanzul Asrar. Téere bu nar a jur coow ngi noonu, sëñ buur.
Kanzul Asrar.
Ndax la ma ci indi ci xeeti xam-xam, xam naa ne bu ko nit ñi gisee dana leen yéem lool. Waaye nag jamono moo toll fa, daa war ñu dimbale nit ñi. Xam nga ne como du bind xam-xam.
Déedéet, como du bind xam-xam.
Ah déet, ku bëgg a werante bindal.
Wax dëgg Yàlla.
Mbir mi moom amul ma dem te ñëw, man naar naar yaa ngi ni waaw. Ko am moom bindal. Gis nga lii volume bi ñaata la? Kenn xamul nu mu toll. La ma ci móoloon defut weer. Téere bi la ma ci móoloon la may bari bari defut weer, lépp lañ jënd ba léegi fu ma toll damay may commande.
Man naar naar yaa ngi, man buur du ma waxantu. Naa leen kii bokkul ak ñee, ay wax dafay leer. Ku mën bindal. Ki gëstu xam-xam ba màndi ci bind ba wane, kooku ba leen ne ñaankatu Yàlla war nga ko gëm. Cheikh Moussa, wàllu ubbeeku nag tey laa bëgg ñu développé ci lu am solo. Am teraanga, teraanga, waxuma amantu.
Waaye sëñ buur, loolu moom waxuma sax li ma ciy liggéeyal nit, mais dama cee jàngalee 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 lu kenn xamul ci téere bi rek. Li ma ci indi ci wàllu sangat yoo xam ne billaahi lazi laa ilaaha ku ko sangatoo di nga doon millionnaire, kenn xamul nu mu toll. Waxuma laa nag li nga xam ne man maa koy liggéeyal ay nit den ci ñaanal. Sëñ buur, wàllu ubbeeku, gis nga jaaro rek li ma ciy def ci wàllu ubbeeku, benn sëriñ mënu ko fay def fii.
Waaye sëñ bi, coowal jaaro bari na de.
Coowal jaaro bari na, waaye nag ku ne ak na ngay liggéey jaaro. Mbaa xam nga ne bari na nit jaaro ba mu takk per rek, per jaaro bi rek tëj ko, tëj ay mbiram yëpp.
Couleur ba.
Couleur ba rek tëj ko. Ndax nit ku ne am na couleur, am na nees koy liggéey ci raw xaana, am na waxtu wooyu liggéey jaaro ba. Mbaa xam nga ne.
Kon du jaaro yu sëñ Moussa.
Déedéet, déedéet.
Ku ñëw rek mu ne la.
Man Man verre yi ma, per yi ma takk yëpp vert la.
prix sax comme ni gars yi defee ci TikTok.
Na takk yëpp vert la. Tey ji mënoon naa takk noir wala bleu, waaye du dëppoo ak sama mbir. Ndax jaaro balaa nga koy liggéey ne faaw da ngay am turam, am turu ndeyam, am turu baayam, xam ban rawxaan mooy rawxaanam, xam juróom-ñaari xuddaam yi, sama roos, kasfa yaa ilu, maymuna, barxaan, abyat yii bu ne da nga ci xam nit ki ban la mbiram dëppoo, nga doog ko mën a ñaanal. Lii lépp day daje ngir nga mën a defaral nit ki jaaro. Mais jaaro du caagi ne da ngay liggéey fukki jaaro, ku ñëw nga jox ko benn, déedéet.
Gars yi loolu la ñuy def jaaro.
Mbaa xam nga ne jaaro, sëñ buur, sama jaaro boo ko takkee weer laa la wax, weer. Billaahi lazi laa ilaaha di nga xam ne li nga takk yu wute nag la nga naa takk.
Un mois.
Am na ko xam ne ba ma ko bindalee, ba ma ko defaree jaaro ba jox ko ko, ba mu demee këram dafa ñëw indi mu lépp juróom-ñetti jaaro ne yëpp dañ ma ko defaral ma takk ko. Mënu cee gis dara. Ba mu takkee sama jaaro 4 fan laa, 4 fan la sumi jaaro yëpp sànni. Ndax xam-xam, mbir mi xam-xam la. Xam-xam la. Am na jaaro yoo xam ne mbaa xam nga ne ci xalwa lañ koy liggéey nit, xalwa.
Foog nga dugg xalwa pour mën koo liggéey.
Bi nga liggéey. Ndax kon ak lañ koy liggéeyal. Sangat yi nag, li ma ko waxee woon mooy sangat yi dañoo ëppante doole, nit ñëpp bàyyi xel. Ndax am sangat yoo xam ne gis nga bu ko ab commerçant bu new sangoo da koy sonal. Da koy sonal ndax benn dafa mel ni ku sol yére bu la ëpp. Wàllu bayre dama ci nañ xam ne bayre ay xeet la. Sëñ buur. Bayre ba tey dafa am bayre boo xam ne gis nga boo ko sangoo xam nga lu muy indi. Relation yi yàgg yi ñoom dañoo dem la ñuy indiwaat ñu ñëw. Am na bayre yoo xam ne boo ko sangoo xam nga lu mu lay indil. Nit ñoo xam ne dañ lay wër sa kër fees dell. Waa ci wàllu bayre ba léegi dama la ko leerlee, gis nga sëñ buur, na nit ñi xam lan mooy bayre. Gis nga am na bayre boo xam ne li ma la ko leerlee mooy ña demoon la lay indil. Am na bayre boo xam ne boo ko sangoo maanaam sa kër ba naa fees dell ki nit, mais duñ leen dara ci wàllu xaalis.
Kenn du la jariñ maanaam.
Billaahi.
Mbooloom mbooloom bopp lay doon.
Gis nga bayre boobu moom la mbëri yi ëpp. Muy bayre boo xam ne su tur lay yóbbu. Mais am na ci bayre boo xam ne nag dafa ànd ak bayre ak mos dara. Bayre fi mu toll dana nekk bayre boo xam ne da lay indil benn nit bopp junniy nit. Benn nit boo xam ne ndax kenn nit ku lay jox 500 000 moo gën fukki nit yu lay rang te kenn ku lay jox la 1000 francs wala 2000.
Dëgg la, dëgg la, ba pare yokk la coow.
Kon nag nañ na ni ñuy wut lu bayre, nañ xam bayre bu ñuy wut. Gis nga su ma afidoo mel ne safa dan naas, bayrem li ëpp lu muy jox mooy mbooloo muy ñëw di ñaanlu. Wal xaytu alayka mahabbatan minni, bayrem li ëpp mooy gis la rek sopp la.
Ku la gis bëgg.
Bëgg la. Zuyina lil naasi, bayrem li mu ëpp lu muy indi mooy jigéen. Waaye nag bayre wërsëg dafa am. Bayre boo xam ne day indi benn nit, ñaar, ñett yoo xam ne dañuy am njëriñ lool. Kon ni ko ñëpp xam. Xeetu bayre yi, képp kuy wuti bayre na nga xool ban bayre nga ci bëgg.
Sëñ ana ndomba ya?
Sëñ bi, ndomba yaa ngi fi. Ndomba yi kéemaan ak coow lu bari moo tax ma teg ko, sëñ buur. Sëñ buur, ndomba yi doy na.
Doy waar.
Waaw, ndomba yi moom sëñ bi Modou Bodi xam nañ ci dara. Mbaa xam nga ne sama ndomba ko takk doo dugg kaso. Billahi billahi lazi laa ilaaha illa loo mën a def mënuñu laa tëj kaso. Mbaa xam nga ne sama ndomba dara mënu koo yàq, ndax xam nga buur ndomba na sëriñ ci bàyyi xel. Mbaa xam nga ne téere moo ngi montor yam, moo ngi montor. Téere day jékki-jékki taxaw ni montor di taxaw dootu dem. Am na bët yoo xam ne téere bu ñu xool téere ba day dootu dem.
Dootu def benn.
Am na ñoo ne bañ seen ndomba yi bañ ko tekkee ndomba yi taxaw na bu yàgg te xamuñu ko.
Saa bu ñu ko yeewoo takk.
Teg ko. Man nag sama téere dama ci def sécurité boo xamante ne billaay li si amul lu ko mën a yàq, amul. Bët mënu koo yàq, seytaane mënu koo yàq, liggéey mënu ko yàq, dara mënu koo yàq.
Da nga koy préparé.
Ci lu wér, maanaam mbir boo ko liggéeyee ba noppi, da nga koy wutal sécurité, da nga koy tëj. Tëj goo xamante ne ku dul yow mënu ko dindi. Moo tax man ñi may ñaanal lenn laa leen di dénk, mooy kenn ku ne ku jàpp Cheikh Moustapha, jàppal bu dëgër.
Jàppal bu dëgër, ndax ci kanam tuuti dees na bëgg gis Cheikh Moustapha te du yomb. Cheikh Moustapha, doole ismullahi azam ci jëflante.
Xam nga ismullahi azam, sëñ buur, dama koy wax, mag ñi dañuy wax ne képp ku bëgg wërsëg del sangutu, waaye ku bëgg wilaaya del zikar, ku bëgg ak mucc del saraxe. Sëñ buur, ismullahi azam nit dina ko saxoo ba lépp lu mu wax boromam def ko.
Day am lijaaba.
Ismullahi azam li ëpp doole mooy ijaabat ilahiya. Fi mu toll gis nga sëñ buur, naa la xamal benn secret, ñu bari nag day laa koy wax ñu xam ko. Des fois nit daf may woo rek laa la wax man wax ma rek, billahi lazi laa ilaaha, balaa maa jug di jëm ci aajom faju. Du la dégg nga ma ko dégg rek la, ndax damaa soxoo tur Yàlla. Képp kuy liggéey ismullahi azam te mu wér, lépp loo jañ laa la wax bu demut ànd ak reenam, lépp loo ñoddi bu ñëwut ànd ak reenam, tur Yàlla moo toll noonu. Waaye tur Yàlla nag dinaa ci jàngale dara. Gis nga buur, dinaa maye xeetu kaaraange gu yéeme ci ismu jalaal.
Ismul jalal.
Képp koo xam ne bëgg nga ku la liggéey yàqu laa yàqu, waxuma sax ay yàqu, wala boo amee yërmande ku la liggéey mu dellu ci moom, bindal ma falax ak naasi ba na kulli ayatin. Da ngay dëpp jalaal bi nag. Xam nga jalaal ni ñu ko xamee mooy ahamun saakun xalaxun yasun, waaye nag yow da ngay dëgg sayaun laakun xasamun haun. Lii ngay bind 11 fois, soo paree nga wut xoromu mali def ca. Sëñ buur, lii ku ko mos xam. Li gën a yéem mooy bis ba nga ko sangoo, guddi ga nga ko sangoo njëkk ci ngay tàmbalee gis mbir yi. Lépp loo xamante ne dañ koo def ci yow dana la leer nañ. Te li gën a garaaw mooy lépp lu ni defat dana dellu ci moom. Mbaa xam nga ne jalaal boo ko dëppee mawto lay jàpp. 644 boo ko dëppee mawto la lay jox, ndax mawto boo xoolee ñaata lay jàpp? 446. Nga dëpp ko 1144. Moo tax jalaal ku ko xam ku la liggéey faatu.
Sëñ bi, damay bañ ñu jotu la. Dodo, damay bañ jot sëñ bi. Sëñ bi, li ma jaaxal dafa am lu may seetlu. Cheikh Moussa fi mu ñaan Yàlla, jigéen du fi jaar, amul xumbaay, téere yee fi nekk, bërëbu sangukaay bi, alquran bi ak moom cundum. Yaa ko ci jublu wala noonu ngay ñaan Yàlla?
Waaye sëñ buur, xam nga ñaan dafa am lu mu laaj. Gis nga dinaa wax dara ñu xam ko. Bépp sëriñ bu leen ne day lasaraar laa la wax de, waxuma nag ay jaay sungu fekkee reen di lasaraar te xëy suba ba ngoon ñu koy rang, billahi liggéeyut. Li maa la ko wax. Gis nga buur, man dinaa xëy am 20 appel, ñetti nit laa ciy jël, ndax man semaine bi ñetti nit lay ñaanal, wala lu mu bari ba bari ñetti nit lay ñaanal wala ñeent.
Ci biir semaine.
Ci biir semaine bi du ma jël lépp ñetti nit, ndax kenn ku ne damaa bëgg a wàccoog yow la ma warloo ak yow. Ndax kër gi boo gisee ma bindee ko nii ma ko defee, muy damaa bëgg a concentré wu ci li may def.
Ku fi ñëw, sëñ bi dalay defal des fois li may defal, dugal la fañ war a sange, sang la, nga dem si yoon ci ndànk ci dal, moom mu toog nekkaat ci alquran ji maamu ne ci xasida yi.
Du ko yëg, noonu laa koy liggéeyee, ndax ñaan dafa laaj loolu. Ñaan ndax benn ba daan ngay gis sëriñ soo xam ne dañuy fanaanee TikTok di live. Sëñ bi, sëriñ day liggéey guddi.
Waaw, sëñ bi am jot de du faral ci live.
Sëriñ bi koo xam da ngay yëndoo sikar di nga fanaan ci ay live naan da ngay TikTok, xalaatoo ko. Sëriñ dëgg day liggéey guddi, ndax aajoy jaam ñi guddi lay faju. Aajo dana faju bëccëg, mais aajo ju ci aajo am na aajo yoo xam ne guddi rek lañ mën a faju. Kon loolu na ko ñëpp bàyyi xel. Sëñ buur, gis nga ñaan doy caaxaan. Te gis nga dinaa indi benn dara. Gis nga gone yi, dama bëgg ñu bàyyi xel bu baax ci lii may wax. Gis nga sëñ buur, ñaan ni ngay tëjee nit noonu la lay, noonu la yow miy ñaan noonu la lay tëjee. Bu yàgg seetal naa fi benn waay joo xamante ne sëriñ la kuñ xam, su ma ko waxoon ñëpp xam turam. Dañ ko daan rang 24 heures sur 24. Dafa jékki-jékki mbirum yëpp boole kew.
Kenn ñëwatu.
Kenn ñëwatul. Gis nga ba ma wax, ba mu ñëwee ci man di dimb sàkku ndimbal, ba ma ko lis xaaree, damaa gis ne moom dafa am benn waa ju mu doon ñaanal. Te waa ji, benn waa ji dafa amoon keneen koo ko joxoon tur Yàlla, jaay koo xaalis bari, mu koy sikkar, fàtte xuddaam bu tur wa tëj ko. Moom nag mu ñëw di ñaanal waa ji, di lis xaar xuddaam yi jàpp yi tëjaale ko.
Boole ko coow.
Lépp. Ndax fi ndool gis nga loolu ni mel, dafa mel ni yow nga dem ba camp pénal bëgg rëccal prisonnier ya.
Mënut a nekk, dinañ la tëj de boo moytuwul.
Léegi nag noonu lay demee. Léegi nag gis nga talsam, damaa bëgg gone yi def ci ndànk te xam ko bu baax. Sëñ buur, bari na kuy ñaanal nit ci biir ñaan nga am ay jafe-jafe. Billaahi lazi laa ilaaha huwa. Sëriñ si nañ jàng wàllu seet ci wàllu ñaan Yàlla doy caaxaan. Te gone yi damaa bëgg ñu xam ne gis nga xam-xam doy tappale. Man de wallaahi li ñuy am yéene naa leen ko bu baax. Waaye nag xam-xam nañ ko teg ci yoon. Képp koo xamante ne kii ñëw na ci yow di ñaan lu Yàlla ngir jëm Yàlla, gone xam-xam yàggut. Xam-xam boo gisee Cheikh Moustapha, keneen keneen mu jàngal xam-xam.
Wallaay ndeysaan.
Lan moo war a tee gone yi gëstu xam-xam te bàyyi lii ñuy dundee mooy teg xel geeg teg dil gi amul njariñ.
Amul njëriñ, wallaay amul njëriñ.
Te wallaahi lazim, gis nga, naa la xamal mbir nag, sëñ buur, gis nga xale aalasu jàmbur, képp ku koy dundee te billaahi leewu la benn boo yàgg, boo wéree, boo guddee fan doo wér.
Dëgg la, dëgg la.
Benn doo wér wala boo doo gudd fan wala boo guddee fan doo wér. Lii moom ñaar dafa am.
Cheikh Moustapha, dëgg-dëgg tey waxuma sax xam-xam bi, mais Yàlla seere na ni góor Yàlla nga. Loolu man nangu naa ko man ci xam-xam. Xam nga, wolof dafa ni lu jóge ci xol, bu dee dëgg la, ci xol lay tabbi. Waaye xam-xam bu wéree, nit ki lay déglu, xolam ak xelam dafay nangu. Cheikh Moustapha, looy tàggoo?
Waaye li may tàggoo mooy tàggatoo bu dul tàggatoo rek. Tey ñaan suñu borom tabaaraka taala, Cheikh Mountakha, suñu borom yàggal ko fi loolu tamit ànd ak wér, te ñuy ñaanal suñu jàmbaar ji Serigne Saliou. Suñu buur, maa ngi sàkku ñëpp ñu ñaanal suñu jàmbaar ji, ndax tey ñun ñi nga xam ne day suñu bàyyi dañu ko joxoon, la ñu tax ñu jox ko, gis nañ ko bu baax. Ndax yar nañu, jàngal nañu, tërbiyee nañu, ñeewuñu kenn ci dara.
Dëgg la.
Ndax bu fekkee xam-xam rek, ku dem bay bind ay téere xam-xam, yaakaar naa yor nga xam-xam. Kon nag maa ngi sàkku ci képp koo xamante ne ki yaa ngi dégg sama kaddu, nga ñaanal ñu Serigne Saliou, suñu borom dool dina ko fayal. Cheikh Amadou Mountakha mii, saa borom yàggal ko fi loolu te man ak wér, te jëpp yéene joo xam ne am na ko yéen liggéeyal Sëriñ Tuubaa, saa borom kàttanal ko ci. Kon daal sëñ buur, ñi ngi tàggatoo loolu, di leen jox dig daje ci beneen jotaay. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.